Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wa salaamaani ala abdihi Muhammadin xayri xalqillah wa ala alihi wa sahbihi ma qaala muslimun rabbi Allah wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikhi uhduru lana bi hadal mahdari wal taatifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ñëwaat ci ba tey adab. Jëlee lañ ci Abdullahi Jariri radiallahu anhu, mu ne mundu 20 sanatin ma madattu rajli waxtu julusi fi lxalwati fa inna husnal adabi ma Allahi taala awla. Jariri radiallahu anhu mu ne durant 20 ans, durant 20 at, mu ne bu ma wéetee ñemew ma tàllal sama loxo, sama tàll tànk yi ñemew ma leen tàllal, dégg nga. Mu ne su ma toogee, dégg nga, ci wéetaay, mu ne parce que am yar ak Yàlla, mu ne moo gën a yey, maanaam am teggin ci kanamu Yàlla moo gën a yey. Loolu nag jullit bu nekk war na ci jàngatee. Loo ci jàngatee mooy waxtu wi nga xamante ne yaa ngi julli, boo ñëwee ba ci taxiyaatu lillah, dañuy wax ne yaa ngi ci buntu néegu Yàlla. Loolu moo tax ñu ne na nga bank sa tànk yi, nga toog ci kawam, nga lem ko toog ci kawam, parce que yaa ngi toog ci buntu kilifa, te buntu kilifa ku fa toog teggin nga fa war a toogee. Kon bokk na ci teggin, boo toogee ak sa kilifa da ngaa war a bank sa tànk yi, dégg nga, lem ko, waaye bul jël sa tànk yi nga tàllal ko jëme ci kilifa. Loolu ñàkk teggin ci la bokk. Moom nag mu ne am teggin ci Yàlla moom moo ëpp, moo gën a yey itam. Moo tax 20 at musta toog mu wéet lu dul ne mu ngi tàllal, mu ngi bank tànkam yi. Loolu mus na am ci diggante Cheikh Tidiane ak Seydi Abdourahmane Barada. Nettali naa ko fi ay yoon. Seydi Abdourahmane Barada dafa mus a toog ak Cheikh Tidiane, dégg nga, mu jël tànkam yi tàllal ko ci kanam Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ne ko lemal sa tànk yi. Loolu nag xaw koo jaxase, dégg nga. Après ci la waxee Cheikh Tidiane ne ko afu anni, dégg nga, maanaa jéggal ma. Cheikh Tidiane ne ko afawtuka walakin martabatul ilahi la taafu, man de jéggal naa la waaye martaba Yàlla moo dul jéggale. Yaa ngi dégg? Kon nga jànge ci ne loolu mun na la indil martaba Yàlla dal la. Martaba Yàlla nag maam Male da daan wax ne ku ko xamul rek xamoo ko, mu ne ndax moom du yem ci kenn. Waaw, dafay topp askanum lëmm di leen dóor, dégg nga. Moo tax mu ne ku xamul martaba Yàlla rek yow yaa ko xamul. Waaw, moo tax mu ne bokk na ci teggin boo toggee ak sa sëriñ na nga lem sa tànk yi bu ko taal, maanaam na nga lem sa tànk yi bu ko tàllal jëme ci moom. Waaw, beneen bi itam bokk na ci del bul di bëri looy toog di frenkalaayu ci kanamu sëriñ bi. Waaw, parce que loolu tooginu kilifa la, te taalibe du toog ci kanamu sëriñam toogaayu kilifa. Waxtu wu nekk na nga wàcce sa bopp, wane ne taalibe nga. Waaw, beneen bi day jàngale ne bul toog sa kanamu sëriñ, dégg nga, di téye sa kurus bi di tàcci tàcci. Loolu itam bokk ci teggin. Waaw, loolu bokk ci teggin, te lu ñu bëri dañ koy def nag souvent. Waaw, day gis dañuy téye seen kurus yi ci kanamu sëriñ bi di tàcc ràcc tàcc, déedéet. Taalibe boo ñëwee sa kanamu sëriñ, lemal sa kurus nga toog ci, dégg nga. Foofu lan moo fay dox? Mëdët moo fay dox. Mëdët yi nag nekkut ci kurus gi, mëdët yi ci pe Yàlla bi lay jóge ko jaar ci sëriñ bi ñëw ci yow. Léegi li la war rek mooy nga def istimdaad, dégg nga, mooy nga tëbbu, waaye duur nga téye sa kurus bi rek di ràcc ràcc ci kanamu sëriñ bi. Beneen bi, bul toog fi sëriñ bi doon toog. Waaw, moo xam sijaada bi la, moo xam fauteuil bi la, moo xam lu mu mën a doon, bul toog fi sëriñ bi doon toog. Waaw, beneen bi itam bul toog jàkkaarloo ak sëriñ bi comme ça mu toog jàkkaarloo penku nga toog jàkkaarloo ak moom, déedéet. Na nga ko may maanaam diggante moom ak penku bi bu ci toog. Waxtu wu nekk rek na nga bàyyi sëriñ bi diggante moom ak penku bi bu ciy toog, na nga toog ci wetam, bul toog jàkkaarloo ak moom face à face. Yooyu yëpp ay teggin la yoo xam ne suufiyanke yi dañ koy jàngale. Bul dugg mukk ci sa sëriñ itam di wax ci kaw wala di ree ci kaw, loolu yëpp dañ koy tere. Suufi bi dañ koy tere ci kanamu sëriñam bu mu koy def. Taalibe yu bëri yoo xam ne waxuma sax ree, waaye dañuy xàqataay sax ci kanamu seen kanamu sëriñ. Loolu ñàkk teggin la boo xamante ne ci yoonu suufi dañ koy tere, dégg nga. Sëriñ bi bu ree bay xàqataay, yow bu ci ànd ak moom, Yaa ngi dégg, bàyyil noonu rek mu ree, boo mënee muñ nga muñ, nga ko mën itam ngela bu ko def. Waaw, jëlee nañ ci Ustaaz Aba Ali Daqaaq mu ne man saaxabal muluku bi xeyri adabin aslamahu ljahlu ila al qatli. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi ànd ak buur ñi, dégg nga, mu ne ci lu dul teggin, dégg nga, maanaam amoo benn yar, amoo benn teggin, te yaa ngi ànd ak buur ñi, mu ne réer dina la jébbal rey, réer moo lay jébbal rey, maanaam dinañ la jébbal ñu rey la. Yaa ngi dégg, te fekk da ngaa dee ci réer rek, da ngaa dee ci réer. Képp ko ànd ak buur na nga ànd ak teggin, na nga ànd ak yar, te loolu moom pays bi jàngale na ko waxtu wu nekk. Ñu bàyyi ci xel. Kon jëlee nañ ci Sayrin mu ne dañ koo laaj ayil aadaabu aqrabu ila llahi taala, fa qaala maarifatu bi rububiyatihi wa amalun bi taatihi walhamdulillahi ala sarai wa sabri ala darrai. Dañoo laaj Sayrin radiallahu anhu, waaw, ana ban teggin, ban yar, dégg nga, mooy jëmee nit ki ci Yàlla mu gën koo jege, ban yar moo gën a jege, moom moo jëm ci Yàlla, waaw, ban yar moo gën a jege jëm ci Yàlla, ban teggin la nit ki aw pour gën a jege Yàlla. Dégg nga, mu ne maarifatu bi rububiyatihi, mooy nga xam rububiyatoom moom Yàlla. Rububiyatoom nag mooy nga xam xaqiqatoon lim moom, yaa ngi dégg, te boo de jànge faatee di nga xam rububiyatu Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamina, lépp lu bokk ci alamina rek, yaa ngi dégg, loolu bokk ci, maanaa bokk ci Yàlla. Lépp lu ci alam bi rek bokk ci Yàlla, waaye lépp lu Yàlla danga gis ne alam bi dafay mabbu. Kon rububiyatu moo génnee dëgg-dëgg lépp luy alam. Kon rububiyatu moo tax sufiyanke ne kaana allahu la shay'a maahu, mooy bi Yàlla nekkee te nekkut ak dara. Rububiyatu boobu nag waxtu woo jëlee Yàlla nga jox ko xaqam, dégg nga, xam ne mboolem li fi nekk ci moom la jóge ko, te lu ko soob mu def ko ci moom rek, su boobaa yow yaa ngi gën a jege Yàlla, yaa ngi dégg, ci rububiyatoom, yaa ngi am teggin itam ci rububiyatoom, parce que da ngay xam ne mënoo ko rëcc fenn, ndax lépp lu fi nekk ci moom la jóge ko te ci moom lay delluwaat itam. Ak lan mu ne wa amalun bi taatihi, na ngay jëfee topp ko waxtu nekk, na ngay liggéey waaye na ngay topp Yàlla itam, dégg nga, na nga jëfee topp ko. Topp ko bi nag mooy nangu ndogalam yi, bàyyi tereem yi, topp digle mi itam, dégg nga, loolu yëpp ci topp ko ci la bokk. Mu ne lan walhamdulillahi ala sarai, ala sarai, mu ne nga sant Yàlla itam ci mbooleem lu nëbbu, yaa ngi dégg, dégg nga, mbooleem yu nëbbu yi nga sant ci Yàlla. Baay radiyallahu anhu da daan wax loolu, da daan wax ne hal absarat aynaaka, yaakaar naa noonu la, hal absarat aynaaka, fi Baay di waxee ne ci seerul qalbi la nekk, ndax sa bët yi mus naa ahla maishatan, waaw, min zal abdi, dégg nga, kullu fa kulluhu alhamdulillah, loolu la waxoon. Hal absarat aynaaka ahla maishatan min zal abdi fa alhamdulillahi kulluhu, loolu la wax ci seerul qalbi. Waaw, hal absarat aynaaka, ndax sa bët yi mus nañoo gis min zal abdi ci jaam bii, dégg nga, ahla maishatan, koo xamante ne maanaam kenn gënu koo neex dund. Waaw, ndax sa bët yi mus naa gis ku mel ni jaam bi boo xam ne kenn gënul koo neex dund, dégg nga, mu ne fa alhamdulillah kulluhu, jaam boo xam ne léppam alhamdulillahi la. Waaw, hal absarat aynaaka ahla maishatan min zal abdi fa alhamdulillahi kulluhu, ndax mus ngaa gis, dégg nga, jaam ku gën a neex jaam bi ci dund, mu ne koo xamante ne léppam alhamdulillah, lu mu ci nam mooy boppam. Baay mooy jaam boo xam ne léppam alhamdulillah la. Bu musiba ñëwee mu ne alhamdulillah, bu xéewal ñëwee mu ne alhamdulillah, tàgge nañ ko doomam muy tafsir alquran mu ne alhamdulillah, tàgge nañ ko noonam mu ne alhamdulillah, indi nañ ko ay xéewal mu ne alhamdulillah. Mu ne loolu dund bu neex la, moo tax mu ne ahla maishatan, dund bu gën a neex ci dund yi. Ndax mos ngeen gis jaam boo xam ne mu yor dund bu gën a neex ci dund yi, dégg nga, mu ne jaam boo xamante ne léppam alhamdulillahi la. Loolu ñu bàyyi ci xel. Moo tax na nga sant Yàlla wa na nga alhamdulillah ala sarra'i, yaa ngi dégg, waaye wa sabru ala darra'i, na nga muñ itam ci lor yi. Lor bu ñëwee lu métti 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 na nga ko muñ. Waaye ñu lor la rek nga nekk di waxtu di jëbbatu Fu nekk nga dugg fa, diw moo ma ko def, diw moo ma waxoon nangam ak nangam, xamoon naa li dina ma dal. Yaa ngi dégg, diw bëggut ma. Yaa ngi dégg, fu nekk nga dugg fa di cré di indi ay problème, di indi ay noon. Yaa ngi dégg, loolu jaam bi war na koo moytandiku. Dégg nga, war ngaa gëm ne Yàlla mooy kii lore, waaye Yàlla mooy kii xéewale. Dégg nga, mooy kii may itam. Dégg nga, su ko defee nga xam lii Baye doon wax ne la, ndax mos ngaa gis ku mel ni jaam bi ci dund bu neex? Mu ne ko mooy jaam boo xamante ne léppam alhamdulillahi la. Dégg nga, su ko defee ñu ngi tënk foofu noonu ba beneen yoon incha allah, ba suba ñu continuer waat ci darsu bi. Waaye daal nañuy sant Yàlla ci secret yi, ci bu ñu nëbboo ak bu ñu feeñee, waaye nañu muñ itam ci lor yi, nañu muñ ci lor yi, ndax lor du ñàkk mukk ci jaam. Yaa ngi dégg, waaye loraange su ñëwee na nga ko muñ, nga xam ne lii Yàlla moom ma ko teg, nga bañ a nekk di tuumaal kenn wala di xas kenn wala di maanaa di sànni xeer kenn. Dégg nga, na nga muñ ngir nga xam ne jaam nga. Te Cheikh Tidiane waxoon nañu ne xanaa xamu leen jaam bi, loolu moo tax Yàlla bind ko fii ci àddina, daf ko bind wàcce ko ngir mu koy toog ay, mu koy teg ay lor ak ay musiba ngir jaam bi muñ. Su ko defee foofu la ñuy tënk. Dégg nga, ba suba incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.